Dañu ñëwoon tey jii ci ndigalu président Abdoulaye Wade, ànd ak coalition Wallu, ñëw indi nuyoom ak ziyaaraam, ndax xam ngeen ne président Abdoulaye Wade, bu fekkonte ni mi ngi fi démb ba tey, mi ngi fi comme ni mu ko daan defee. Loolu moo tax mu yónni ñu sëriñ bi, ànd ak njaboot gi yëpp, ñu ñëw pour wax sëriñ bi ni ko sëriñ bi, président Abdoulaye Wade mi ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di yokk di sàkku ñaan ci moom, indi itam nuyoo ak ziyaaru Karim Meïssa Wade doomam, indi nuyoo quoi coalition Wallu bi yëpp, di wax rek ni sëriñ bi, président mi ngi feddali kóllëreem ak moom, di feddali ak taalibeem ak moom, di ko wax ni njaboot gi yëpp ñi ngi nii, népp li nga xam ne si noonu lañ daan dégloo ndigalam, ñi ngi toog toujours di déglu ndigalam. Di ko wax rek ni ko na ñaan ci Sénégal. Sénégal fi mu toll soxla nañu ñaanam, te xam nañu ñaanam fépp waxtu wu mu ci ñaanee rek, Yàlla defal ñu li ñu bëgg. Loolu moo tax président wax ni mi ngi yokk sàkku ci moom ñaan, di yokk sàkku ci Karim ñaan Yàlla mu ñibbisi fii ci réew mi, ànd ak ñun ci lépp li nga xam si ñi ngi koy def. Kon président mi ngi wax daal ni mi ngi feddali taalibeem ak njébbalam ci Serigne Touba, di ko ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci moom ci ñeem ñaan ak ci njaboot bi yëpp, di ko wax itam lii ñu jublu itam muy ay élection, mu ñaan Yàlla lépp aw si jàmm te Yàlla defal ñu ci ndam. Jërëjëf.